Sénégal dañu gëm ne dañuy ñëw lekk France, ñoo mën ñëpp. Loolu lu baax la, mais dafa am réalité football. Li gën a bon mooy Sénégal victime boppam la. Yéen ñi xam football tey seetaan Sénégal bii dem Coupe du monde bii, ndax Sénégalu 2021 la woon? Sénégal bii dem Coupe du monde nii, ndax mooy Sénégal bi gañe woon Coupe d'Afrique bi passé? Ak nam gañee Coupe d'Afrique bi, ndax loolu mën na dara Coupe du monde? Sénégal bi ndax mooy Sénégal bi fekkoon Angleterre lekk ko ci jamono Thomas Tuchel? Sénégal gañewut Angleterre, da ko lekk, lekk Qatar. Ndax Sénégal boobu moo nekk ni? Tontu bi ci football logiquement mooy non. Non ak majuscule nag, non ak majuscule. Waa Sénégal bii nag nekkul ne dafa bon. Football ci boppam moo am ay melokaanam ak ay waxtoom. Problème mu Sénégal nag mooy ñun sénégalais yi dañuy évaluer Sénégal émotionnellement. Non mais équipe bi Sadio nangam, ñun suñ émotion sénégalais, ñun dañu émotionnel. Suñ émotion dañ koy analyser ba di ko analyser ci biir équipe bi. Moo tax njool mi am problème, moom day analyser sans émotion. Ñu naan njool mi, njool mi, njool mi, njool mi, mais njool mi maanaam football lay wax. Même bu juumee, yow yaa jàpp ne dafa juum, mais ci football la juum. Moom waxam amul émotion. Lu ma neex ci moom la, maa ngi koy encourager bu baax a baax a baax. Léegi nag man duma waxee émotion ci équipe bi. Non, Yàlla baax na, France kay incha Allah. Non, man duma wax incha Allah, duma wax Yàlla baax na. Man damay wax techniquement ci football. Techniquement laay waxtaanee. Problème mu équipe nationale bu Sénégal mooy âge. Équipe bi dafa am problème mu âge. Idrissa Gana Gueye màggat na, mu neex ñu mu naqari ñu, lim mënoon mënatu ko, màggat na. Kalidou Koulibaly màgget na, te mu ngi joué waale gaañu gaañu bu mu waxul balaa kaan bi ba tey mu ngi koy nëbbu ngir jomam, gaynde gi mu doon ak jàmbaar ak patriotisme bi nekk ci moom. Sadio Mané, mu neex ñu mu naqari ñu, gaynde gi màggat na, mënatut a xiiru, mënatut a màtt comme Sadio 10 ans ci ginnaaw, ndax football moo dul gor. Mario Kempes, José Armando, Pelé, Ronaldo, non non non, ñii buñ màggatee ñëpp màggat. Football du gor. Léegi ñett ñi gën a garaaw ci équipe nationale bu Sénégal nekk yaxu équipe bi, ay màggat lañu, ay vétéran lañu ci football. Parce que footballu tey, bu leen fàtte ne 23 ans xale nga woon, mais léegi 23 ans màggat nga. Football léegi ñoom Lamine Yamal wàccee nañ ko ba 17 ans, ba 16 ans, ba 15 ans. Max Dowman bu Arsenal 15 ans la football English Premier League. Lamine Yamal noonu. Football léegi day dem. Léegi imaginel 15 ans ba 34 ans. Kon premier problème mu équipe nationale bu Sénégal, ñu xam ñu bañ, mooy ay màggat lañu. Te boo xoolee histoire Coupe du monde, équipe yu koy gagné yépp seen star yi dañuy am 24 ans, maximum 30 ans. Coupe du monde bi mu dooree ba tey, yéen Pelé bu muy dugal première Coupe du monde am ñaata at la amoon? Du 17 ans. Ronaldo bi muy dugal Coupe du monde ñaata at la amoon? 94 bi muy gagné du 17 ans, 18 ans. Ronaldinho ba muy jël bal bi di ko jam ci kaw Seaman ñaata at la amoon? Du 21 ans, 22 ans.
Football ci histoire Coupe du monde bi mu amee ba tey, équipe yi koy gagné di toj, seeni star entre 24 ans ba 30 ans la ñuy am. Mais ñun Sénégal dañu dem Coupe du monde, suñu star yëpp am plus de 30 ans, ay màggat la ñu yóbbu. Léegi nag li ñuy laajte mooy màggat yi ñu yóbbu Coupe du monde te yaakaar màggat yi nag, équipe bi ay màggat la yaakaar, ndax màggat yooyu mën nañoo dominer xale bu toll ci diggi ndëndëm, ci diggi dooleem? Ndax màggat yooyu mën neen ko? Loolu lu jara laajte la. Parce que football nag, bu ci sentiment génnee, technique ak raison rek la. Léegi tey su ma la laajee màggat yi ndax mën nañoo dominer seeni ñi ñuy dajeel pendant sept matchs Coupe du monde, su boobaa man su ma concerne du qualité bi. Qualité dominé Sénégal am na ko, waxtaan wax dëgg ca la. Mais boo dominer benn match bu intense, ndax ci diggante bi mën ngaa noppale ko waat ba amaat intensité bi nga joxe woon démb? Football laay wax nag, football laay wax. Tey Sénégal premier match am mu war a dajeeg ay xale yu xew, ñoom Tchouaméni, ñoom nangam nangam, mu joxe high intensity, rëll rëll, daw dem dàqe bal bi, benn jour bu nekk couvrir ay 14 kilomètres, daw ko. Ndax mën nga noppalekuwaat ba dajewaat ak Norvège, noppalekuwaat dajale ak yooyu? Donc loolu question la. Léegi nag football ni muy demee, xam ngeen ne mag bu passé 34 ans mën a yor intensité football di continuer te doo taxaw du benn. Munoo ko, munoo ko. Léegi nag premier problème mu maanaam problème tactique bi Sénégal gën a am. Sénégal dafa am problème mu tactique bu garaaw te dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Ah, équipe nationale bu Sénégal, kan mooy créer occasion yi? Kan mooy créer occasion yi? Waxuma kuy dugal de, occasion yi ku koy créer? Iliman Ndiaye day tardel bal, mën na fa nekk di duut duut. Kii créer occasion dëgg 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 équipe nationale Sénégal ñaar la: Pape Gueye, Sadio Mané. Ñaar ñi ñoo dàq créer occasion. Pape Gueye benn passe lay def, Sadio Mané dafay taxaw position bu baax ak heure bu baax, def lu muy def mu jeex. Léeg-léeg Krépin xel li nangam, mais créer occasion dëgg Sadio Mané la. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu Yàlla dogal moom. Ki dàq raté occasion Ismaïla Sarr ak Jackson. Man dama ragal ne ñaar ñooñu dañ leen liggéey. Waa léegi nag ñu waxante dëgg comme ay Sénégalais, ñu waxante dëgg comme ay Sénégalais. Jamono bii may wax, jamono bii nii ngeen may dégloo nii, ak seen diggante ak Yàlla, ndax Sénégal am nañu mën a créer occasion ku mel ni Olise ci jamono ji? Waxuma démb, waxuma histoire, fii ñu toog nii, match bi suba suba la. Ndax am nañu ku mën a créer occasion ni Olise, ni Dembélé, ni Rayan Cherki bu Manchester City, ni Doué? Wax dëgg Yàlla amuñ ko. Am neen ñu mën nag ñu aay, mais ñi saison bii bi football bi jeexee, ñu toog ñun ñëpp ñu xool statistiques yi, ñii li ñu créé ci occasion ci seeni équipe, Sénégal amul joueur bu ko def. Léegi nag Sénégal buy dajeek équipe boo xam ne low block football lay football, mooy 4-4-2 bu taxaw, nangu ñoo dem, amoo occasion contre attaque dugal leen. Ban joueur la Sénégal am buy décanter situation bi ku dul Mbaye, Ibrahima Mbaye? Amuñu ko.
Sénégal dafay défendre, attaquer agressivement, contre attaque la, dugal la te doo ko teree football. Loolu mooy suñu fort. Mais bu ñu dajee équipe boo xam ne day taxaw, du la xaar, comme tey Cap-Vert nu mu joué ak Espagne, ni Cap-Vert football ak Espagne tey, Espagne di tiki taka ba sonn, mënul dugal. Sénégal bu amee équipe boobu dafay sonn. Low block football bu ko Sénégal amee day football, day sonn. Parce que problème bi ñuy am mooy passe finale bi. Passe finale bi, kan leen koy jox? Da nga soxla neuf boo xam ne day dox ci diggante défenseurs yi, mel ni Inzaghi, mën na dox 60 minutes laal benn bal mu dugg. Da nga soxla neuf bu mel ni Chicharito bu Manchester United. Da nga soxla neuf bu mel ni Giovanni Elba, Walter Pandiani ba nekkoon Deportivo La Coruña. Neuf yoo xam ne amuñ soxla fen. Sénégal amul neuf buy taxaw ndax tactique am moo tax. Ki ci tene dëgg mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, moo ci tene. Léegi nag Sénégal fii mu nekk nii amuñu benn joueur boo xam ne moom kenn jox ko bal bi nga gis défensif bu structure bu dul joxe benn pax mu décanter situation bi, amuñ boobu. Fii la Sénégal di sonn, te lii daf ko wane ci buy football, même Coupe d'Afrique bi passé wane na ko contre Mali. Sénégal dafa sonnoon, 1-0 la ko mujj dóor. Donc tey yaa ngi dajeek France. Athlétisme Sénégal dooleem la, mais ak France rek du doy, du doy. Léegi nag footballu léegi fi àdduna toll, football milieu de terrain moo koy régler, xam ngeen loolu. Waa France seen milieu bi N'Golo Kanté moo fa nekk, Zaïre Emery bu Paris moo fa nekk, Rabiot moo fa nekk, Tchouaméni bu Real Madrid moo fa nekk. Sénégal ñan leen am ñun suñ milieu terrain kan leen yaakaar? Idrissa Gana Gueye, Lamine Camara, Pape Gueye, mu des ñaar, Bara Sapoko Ndiaye ak Pape Matar Sarr. Léegi milieu bi Sénégal dëgër na fa parce que N'Golo Kanté mag la, Rabiot méttiwul, Zaïre Emery ñetti position leen ko football ren Paris te nekkul ci yaakaar yi. Tchouaméni day gaañu. Milieu terrain Sénégal mën na combattre ak France, c'est possible parce que Sénégal bu dugalee ba pare lu muy desal rek mën na xeex ak France. Ñoom Pathé Ciss ñu ngi ci biti toog. Milieu de terrain moom man óolu naa Sénégal ci kanamu France, awma ci doute parce que milieu terrain français yi fu ñu football yu Sénégal mën neen faa football. Donc techniquement Sénégal dëgër na ci milieu bi, physiquement Sénégal dëgër na, waaye France mën na dominer ci rotation positionnelle. Xam ngeen loolu, positional rotation, parce que bu fekkee ne France tey dafa teg Tchouaméni, teg Rabiot, teg Kanté, ku ne mën na doon 8 anytime, ku ne mën na doon 6. Foofu France mën na fa am avantage ci kaw Sénégal parce que milieu terrain français ku ne mën nga jouer 10, mën nga jouer 8, mën nga jouer 9, 6, mën nga def pivotal, ñaari 6 mën nañ koo taxawal, kenn ki di dox. Ñoom flexibilité boobu ñoo ko ëppale Sénégal. Léegi nga gis tey milieu terrain Sénégal mën nañoo dem ak France daw daw daw, mais milieu terrain Sénégal ñoo dàq triangle passe, maanaam nga taxaw ma taxaw, Sénégal di ko paasante nii, suba da ciy lekk France, France mënalu ko dara. Milieu terrain sénégalais, bàyyi leen xel bu baax, du ñuy gaaw a perte bal.
Position mën nañ ko perte, mais bal bi nii ñu téye ko, lu assuré la ñuy def. Loolu Aliou Cissé moo ko liggéey ci équipe bi. Milieu terrain français ñoo dàq progressif passe, maanaam passe mu dem ci kanam. Milieu terrain France ñoo ko dàq bu Sénégal. Mais passante triangle passe, taj taj, am njaay indi jóob nii, doo laal bal bi. Non, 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 Sénégal day lekk France suba. Mais progressif passe, taxaw comme Tchouaméni, xool attaquant, ñaf ko bal bi ci kaw, moom Séné France mën. Léegi nag, ñaata milieu de terrain la Sénégal di dugal suba? Ñaata milieu de terrain lay dugal suba? Ñett lay dugal wala ñeent lay teg? Suba leen ci xam dara. Pape Thiaw moo am doole boobu. Mais dafa am benn problème bu football maanaam fajagul, mooy problème mu Mbappé. Problème mu Mbappé, àdduna bi kenn réglé gu ko. Nekkoon na Paris daan dugal, Paris du gagné. Nekk na Real di dugal, Real du gagné. Nekk na France di dugal. Problème mu Mbappé, fan la ko Sénégal di fajee? Kan mooy marqué Mbappé? Doo leen ma wax ne Seck mu diis mi di yëgër yëgëri mel ni mbërëm troisième combat, wala Sarr nga xam ne day bàyyi défense bi di xool luñ ko laajul. Kan, ban sénégalais nga gis ne kii mën na jàpp Mbappé, denc ko ci poosam bi ba Mbappé du dugal? Kan la? Koulibaly. Koulibaly amul pace pour dàqewanteeg Mbappé, mais am na expérience pour coach Mbappé. Mendy munu ko. Seen expérience su gàb du benn. Ndax ñu teg ñaari joueur ci moom, su boobaa Dembélé day firi, doo ko mën a jàpp. Olise day am jot. Boo tëjee Olise, Mbappé dafay mën a attaque ci digg bi. Attaque gu France dañuy créer décision yi impossible pour équipe bu ne ci àddina tëj leen te duñ dugal, amul. Défense su Angleterre mënut leen a téye, défense su Espagne mënut leen a téye, défense su Argentine, benn défense ci àddina bi mënul téye de attaque France ba duñu dugal, loolu amul. Footballistiquement laay wax nag, dogali Yàlla yegguma foofu de. Dogalu Yàlla moom, Yàlla mën na def suba Sénégal dóor 40-0, Yàlla mën na ko, waxewuma ci Yàlla. Amut incha Allah, amut nangam, football la ñuy xalaat. Doué, Dembélé, Mbappé, ñett ñi kenn ku ne mën nga taxaw sa palaasu morom. Ak Olise. Léegi bu Olise taxawee nii, Dembélé taxaw nii, Mbappé taxaw nii, neen xool suñ tuba yi, tubay joueur yi ba xam ça va. Loolu tiital na ku ne. Ndeysaan, Ronaldinho dafa wax ju am solo. Ronaldinho nee na ñoom bi ñuy football, moom Ronaldinho, Rivaldo, Ronaldo ak Kaka ñooy taxawandoor dem ba ci boori équipe adverse bi di waxtaan. Équipe adverse bi xool leen, gis ne kii Ronaldo la, Luis Nazario da Lima Ronaldo. Gis ne kii Rivaldo la, Ballon d'Or, Ronaldo Ballon d'Or, Kaka Ballon d'Or, Ronaldinho Ballon d'Or. Ñeenti ñëpp nga gis la mu ne day yóbbu fit. Ronaldinho moo wax lii, maa ngi seetaan interview bi. Sénégal, Abdoulaye Seck ak Krépin Diatta siggi xool nii, gis ne kii Alaaji Mbappé la, kii Serigne Olise la, kii xalif général Dembélé la, Ballon d'Or, kii góor gi duwee mu ci ruq bi la, boolewu dara ki wax. Alaaji Malick Diouf gestu xool ñeent ñii, di nga xam ne Sénégal, Sénégal, Sénégal dëkk la. Yawaay Samba. Non, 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 loolu kenn àttanu ko. Cherki nekk fa di tëbal naan nii nii, xam nga. Ñoom Barcola, ñoom Marcus Thuram toog nii di xool. Footballistiquement yóbbu na fiti ku ne. Dañuy waxtaan ci football te génnee émotion. Bu ma paree damay ubbi ligne bi, képp ku am loo war a wax nga ñëw wax ko. Fu ma juumee, foo d'accord tama ñu waxtaanee football. Tey live bi 2 heures de temps yi football la.
Léegi tey ligne bi ubbeeku, yéen ñëpp ngeen woote. Man nag damay mel ni kuy contre yéen bu ngeen ñëwee ñu waxtaan, ndax ñun ñëpp sénégalais leen te ñoo bokk lii, football rek la. Suñ xool ak suñ yéene mooy Sénégal am ndam, mais mun nañu waxtaanee football nicement ci respect, kenn ku ne wax sa xalaat, ñu kafre. Bu subaa mayo bii ma sol, ñu dem stade seetaani Sénégal tàcc, ñu dóor ñu dóoru, ñu am neen ndam parce que dem neen Coupe du monde ci 54 pays yi nekk Afrique. Donc félicitations foot Sénégal, parce que ku dem Coupe du monde gagné nga. Donc jàpp Mbappé ba du yëngu mooy may nga Dembélé doole, jàpp Mbappé ba du yëngu may nga Olise doole. Nan la Sénégal di jàppee Mbappé, problème la. Ba pare ma wax leen dara, défense su Sénégal is overrated. Suñ défense Sénégal, défense am moo raw rido may ga. Défense su Sénégal moo raw rido may ga. Sénégal seen tackle yu bari du baax. Sénégal ni ñuy mbëkkee bal muy génn, lu ci bari den koy delloo corner wala ñu wàccee ko, te rebondeur ci militaire France yi boo ko wàcceel mu rey la. Physiquement dañu bari doole ba daf leen yéexloo. Koulibaly dafa diis, amul pace, moom musul am pace. Abdoulaye Seck problème la. Sarr amul expérience. Ñaxate moo ci tane te dafa confortable ci bal bi, te Alaaji Malick Diouf boo ko sëqatooy day patiner, da koy newetaan moom, boo ko songee xamul nu muy def rek tulli bal bi yuuxu, gaay yi daw topp ci. Défense su Sénégal dañoo mën a perte ay bal, seen passe duy baax, te lii ah non problème la de. Beneen bi, gis nga défense ci football moderne, défense moderne, foot défense moderne bi xew léegi ci àddina, sa position dafay baax, da ngay mën a anticiper danger avant muy ñëw. Xam ngeen ne Van Dijk gaawul, mais lu tax mu doon deuxième ballon d'or, meilleure défense? Lu tax Van Dijk? Xam ngeen Van Dijk bu Liverpool dafa mën a anticiper. Mamadou Sarr mii li ko yóbbu Chelsea mooy mën a anticiper ci âge am. Rio Ferdinand li tax mu jar 32 millions, plus cher défense du monde, mooy anticiper. Yéen xam ngeen ne Piqué mënut lu bari, mais dafa mën a anticiper. Raphaël Varane anticiper. Léegi défense moderne ci àddina da ngay mën positioning, xam fooy taxaw, mën a anticiper, mën a recovery espace. Maanaam bu la attaquant rawee, ni ngay buddeekoo pour daw dafa war a mën a gaaw. Nga mel ni Ruben Dias bu Manchester City, nga mel ni Diomande bu Sporting Lisbonne bu Côte d'Ivoire, mën na ko. Nga mel ni William Saliba bu Arsenal, mën na ko. Nga mel ni Cubarsí bu Barcelone, mën na ko, mën na ko de. Nga mel ni William Pacho bu Paris, mën na ko. Beneen bi mooy distribution défenseur. Non, Diomande du attaquant, xam naa li may wax, ñaari Diomande la. Bi nekk RB Leipzig, Liverpool di ko jëndee 100 millions, mooy attaquant. Duma gaaw a rectifier ci football ndax dama maîtriser li may wax. Attaquant bi 19 ans la am, défenseur bi mu nga Lisbonne. Ruben Amorim bi nekkoon Manchester moo ko génnee. Xam naa li may wax man. Ñaari Diomande la, kii défenseur la, kii attaquant. Waxuma attaquant bi, xam naa li may wax. Kooku Ruben Amorim moo ko yéegal Sporting. Dina bokk ci défenseur africain yi gën a cher incha allah. Diomande nag 100 millions la Liverpool fay ñu bañ. Moo ëpp créer occasion ci match bi ñu weesu bu Côte d'Ivoire. Sëriñ nante mooy wax nag de, bàyyil ba ma ubbi ligne bi mu neex.
Léegi défense moderne ci football, da nga soxla position bu baax, da nga soxla anticipation, da nga soxla soo ñàkkee bal bi nga mën a gaawaat taxawaat sa place, da nga soxla boo téyee bal bi nga distribuer, am njaay indi jóob tëf rëf. Défenseur bu mënul distribuer duñ la jënd. Te défense Sénégal dañoo am problème ci distribution. Yéen du ngeen di seetaan English Premier League, ñaari passe bal bi dugg, défenseur yi mën a distribuer. Sénégal dañoo am problème ci distribuer. Waa léegi ma laaj leen benn affaire: bu France sëppoo Sénégal, ndax Sénégal mën na défense boppam, low block defense, defense very deep ci seen camp, te France du dugal? Footballistiquement non, buñ xalaat sa mënul nekk. France sëpp Sénégal, Sénégal défendre France, penalty mooy am, carton rouge, coup franc, corner yu bari te day dugg. Amuñu boobu défense ñun. Li ñu mën a dimbale mooy suñ défense bi génn tuuti, milieu bi assuré, Sadio Mané, Iliman Ndiaye sonnal leen, France taxaw, ñu mbëkkante, ñu dem ba 30 minutes te kenn du dugal, ñu am corner teg ko ci. Waa bu France dominé ba am balle possession 65%, bu ko Sénégal di défendre tam dina difficile de, parce que fokk njuumte am, fokk njuumte am suñ défense. Seetlu leen li ma leen wax, Sénégal mooy dominer, mais Sénégal fuñ ko dominer créé na penalty, fuñ ko dominer may na corner, fuñ ko dominer am na zone, fuñ ko dominer dugal neen ko Sénégal. Moo tax Coupe d'Afrique bi sutura bi ñu Yàlla defal mooy ñoo duma, ñoo gagné, ñoo noq. Même Maroc, Sénégal a ko dominé ci biir dëkkam, ci biir stade am. Tanzanie, Sénégal a ko dominé. Donc ñu bàyyi xel loolu. Beneen bi mooy bu Sénégal dugalee 11 am ba pare, bu Sénégal dugalee 11, kan la am ci banc bi? Te ma wax leen dara ci histoire compétition: banc bi bu dëgëree rek ñooy gagné match, mais première 11 ku ko am munoo gagné dara ci football. Lu ñuy wax depth, depth ngay am nga gagné dara. Arsenal bi mu bëggee jël ligue bi dafa am depth. Arsenal bi mu bëggee jël ligue bi dafa am depth. Donc tey banc bi dafa am différence, banc wu Sénégal ak banc wu France, y a trop de différence. Banc wu France bi di nga fa xaar Barcola, di nga fa xaar Doué, di nga fa xaar Cherki, di nga fa xaar Mateta. Xam ngeen Mateta, Jean-Philippe Mateta bu Crystal Palace. Di nga fa xaar Akliouche. Ñii ñëpp dañuy dem toog ci banc bi di xaar. Banc wu France bi, dëkk bu ñu dem dañuy door. Banc bi bu ñu ñëwee après 20 minutes des ci match bi, xam nga ne Koulibaly marqué Mbappé ak Olise ak Dembélé, 70 minutes mu des 20 minutes, Thuram war a ñëw, Cherki war a ñëw, Doué war a ñëw, Barcola war a ubbeeku dem. Foofu problème dina fa am. Donc Sénégal seen match yu bari, wallahi Sadio Mané lay doon wala entraîneur bi. Sénégal match am na fu muy toll day naxante ba génn ci, mais du mën ba génn ci. Te match suba bi bu Sénégal amul carton rouge moo may bett, mais carton rouge Sénégal du ma bett. Donc beneen bi, football carte la. Lan la Pape Thiaw di indi suba, xaw ma ko, mais bu indee high pressing dal ci kaw France, duma la may dara, mel ni Jürgen Klopp ni muy footballé, espace day am, te bu espace amee France rey Sénégal.
Bu Sénégal indi high pressing football, day créer espace, te bu espace amee, Mbappé moo dàq football ci àddina. Football bu am espace, kenn du Mbappé ci jamono bi. Bu scénario numéro 1 ci li war a mën a am suba mooy Sénégal ñëw def high pressing. Su boobaa problème bi mooy dafay bàyyi espace ci défense bi. Su boobaa Mbappé day jël loolu, paasu 7 mètres da koy dem jëli. Te Mbappé is very clinical in front of the post, laal mu dugg mën na ko. Scénario numéro 2, bu dee Sénégal dafa toog ci tànkam mel ni Lac de Guiers 2, yow puusoo paasoo, su boobaa France day dominer position. Te bu dominer position, pression bi muy teg Sénégal dafay métti, da koy yéeg bañ koo bàyyi. Scénario numéro 3 bi war a mën a am suba mooy Sénégal di attaque France agressivement. Su boobaa benn problème mooy France dañ lay mën a rey ci transition bi. Dina mel ni Allemagne ak Brésil, wala mu mel ni Allemagne ak Curaçao. Xam nga 7 bii la Allemagne dugal, kon suba France war na mën a dugal 11 bii bu Sénégal attaqué agressivement. Xam ngeen lan mooy agressivement? Sa ñaari attaquant yi taxaw, sa ñaari défenseurs yi lay yéeg muy 4 ci kaw, sa milieu yi toog ci buntu box bi muy 8. Ñaata joueur nga dese? Ñetti joueur, gardien bi ak ñaar. Bu Mbappé poussé day dem yoonam, bu Olise poussé day dem yoonam, bu Dembélé poussé day dem yoonam. Te buñ demee, li war a xam, li war a xew, xam ngeen ko. Ñetti Français fu ñu tiimee ñaari défense sénégalais, bu dul Mbappé mu bañ a paas bii lay doon. Kon ñetti scénario yi rek la Sénégal war a mun a footballer suba. Bum ci football am na danger. Léegi nag, si suma xalaat, dinaa ubbi ligne bi ci numéro bii ngeen di woote, ku bëgg a wax sa xalaat, kenn moomu ko. Comme ni ma leen waxoon rek, football rek la ñuy waxtaanee. Ñun ñëpp sénégalais leen. Man damay taxawee mel ni ku contre. Donc su boobaa yéen ngeen ñëw indi xalaat, ñu waxtaanee ko mu neex. Lii moo neex ci football, lii rek moo ci neex, waxtaanee ko. Xam nga France nii, après suba li war a am rek mooy am. Encore une fois, ñu dem génn supporter. Ñun ñu nekk Amérique, xam ne ñoo teewal Sénégal yëpp, def ko ci respect, def ko ci yar. Xam nga, tàccu, sol suñu maillot, dem def li ñu war a def. Loolu rek la. Donc su ligne bi ubbee, fii la ñuy woote. Ku woote dama lay jël, nga wax sa xalaat, ñu wax lépp rek ci football, tu vois. Donc tey ci suma xalaat mana naka la Sénégal war a mën a gañee suba? Mooy ne Mendy faaw mu dem ci njaago yi, ñu jox ko bagaas yi, mu fatt fépp. Mendy, dañoo soxla Mendy suba. Koulibaly faaw mu jouer l'une de sa meilleure match ci carrière am. Koulibaly faaw mu am leadership, di taxaw bu baax, di communiquer ak défense bi. Suba dañu soxla Koulibaly pour gagner match bi. Pape Matar Sarr den ko soxla ci match bi suba. Suba joueur sénégalais bi ëpp important in my point of view is Pape Matar Sarr ci milieu bi. Pape Matar Sarr. Sadio Mané, suñ gaynde bi, suñ yaakaar bi, suba foog ñu wan ñu, foog mu wan ñu ne moom gaynde la. Dama bëgg mu màtt ganaar gi. Xam nga gaynde ganaar du ñu taxaw. Sadio na màtt ganaar gi. Bëgguñ rek mu perform ñu xam ne Sadio Mané la. Non, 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 dafa waroon boy ne der bu ñuul moo ko tardel ci tubaab bi, moo leen dàq football. Suba la ko war a wane. Comme ni El Hadj Diouf defoon jamono Zidane la, jamono Djibril Cissé, jamono Trezeguet, jamono Thierry Henry, jamono ñëpp, El Hadj Diouf ñëw wane boppam. Noonu la Sadio Mané war a wane boppam suba. Oh yes. Suma modérateur yi, du ngeen ma miteel ñii di bind numéro ak di bind lii tamit, ngeen toog di xulli rek. Bu subaa, bu défense bi jaaree yoon, France day perte occasion ndax dañuy bañ di paasante.